Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Docteur, ñoo ngi lay nuyu baax, le ziar. Guèye, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm te wattu Yàlla. Yow de, fan yëpp maa ngi la doon wër. Ay laaj laa am daal yu ma jëmee ci yow. Xam naa du ma guddal sax ndax li tey sama gars yi dal ci sama kaw ak i xeer. Tax na ba sama laaj bu njëkk mooy attey ay góor ak i jigéen wala ay jigéen yi kese yu dajee di jàng ay wëy, maanaam seen téere yi yoo xam ne ab seen sëriñ moo ko bind, ak it su fekkee kenn ca ña ñuy topp ca diina nee na wëy yooyu ñuy wëy su ko Yàlla subhaanahu wa taala lànkee yàqu, loolu luy àtteem ci lislaam? Barakallahu fiikum. Ànd ak nag xam naa ne sax toppaloo xew-xewi actualité yi am ci réseaux sociaux yi fan yi, waaye nga baal ñu rek, waaye fokk moom ñu laaj la ci yenn ci yu fi jaar, àtteeb lislaam ci mbir yooyu rek, incha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dooteeku ca sunu sang ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj laaj boo xam ne mi ngi lamboo ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy lan mooy àtteb ay góor ak i jigéen dajaloo di jàng ab téere boo xam ne dañ leen koo taalifal, ñu di ko jàng di jaamu Yàlla ci jàng ga ñuy jàng téere ba. Lan mooy àtteem ci lislaam? Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ngir tontu loolu, dañuy wax ne amul benn téere wala jenn wax joo xam ne dañuy jàng wax ja di jaamu Yàlla ca jëmmi baat ya lu dul Alquraanul Karim, waxi sunu Boroom subhaanahu wa taala, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee: ku jàng benn xaraf ci Alquraan am nga aw yiw. Yiw woowu dañ koy ful ba muy 10, di ko ful ba mu egg ci 700, waaye Yàlla mën na koo ful sax ba mu weesu loolu. Kon jëmmi baati Alquraan nit ki da koy jàng di ko jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala. Ñaareel bi yi nga xamante ne ay baat la yu ñuy jàng di ko jaamoo Yàlla mooy adkaar yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal xeet wi. Moo xam adkaar yi ñuy def ci biir julli la, moo xam adkaar yi ñuy def buñ jullee ba noppi la, moo xam adkaar yi ñuy def suba ak ngoon, wala bu nit ki tëdd, wala muy dugg fenn, wala muy génn ci béréb yi nga xam ne yoonal nañ fa ay adkaar. Yooyu adkaar dees koy jàng di jaamu Yàlla ci jëmmi baat yi nga xamante ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ngir ñu wax ko ci béréb yooyu wala ci jamono yooyu wala ci situation yooyu. Kon yii mooy yi nga xamante ne dees di jàng baat yi di jaamu Yàlla ci jëmmi jàng gi ngay jàng baat yi. Waaye bu fekkente ne ab téere boo xamante ne dañ koo taalif, léeg-léeg ñu ne la téere bii ku ko mokkal sa yaram araam na sawara, amul lenn firnde luy firndeel ne téere bu nit taalif te Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom day mooy ki Yàlla yónni ci ñun, néewul bis sàngam dana am nit ku ñëw koo xamante ne dana taalifub téere de, bu téere ba ku ko mokkal sa yaram araam na sawara, wala ku ko jàng sa yaram araam na sawara, wala buñ ko booleeg yow suulaale ko sa bàmmeel sa yaram araam na sawara. Kenn ñemewut a wax lu mel noonu lu dul ne dañ ci am firnde lu tukkee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala Yàlla sunu boroom. Ndax yaramu nit ki araam sawara, loolu dafa nekk yiw wu rëy woo xam ne lépp luy tax yaramu nit ki araam sawara rek Yonent bi jàngale na ko, xamle na ko. Waaw, ndax téere bi ne ku ko jàng wala ku ko mokkal wala kuñ ko suulaale sa yaram araam na sawara, ndax bokk na ci li Yonent bi jàngale? Fan ngay déggee wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax loolu? Kenn mënu la ko ëndil. Kon loolu nu ñuy def ak moom? Dañuy xam ne loolu kon lu saxul la ci sharia. Kon jëmmi jàng ab téere di ko jaamoo Yàlla ca jëmmi njàng ma ngi koy jàng, loolu dafa bokk ci bidaa yi nga xamante ne dafa sosu ci diine, Yàlla ak Yonent bi wàcce wuñ ci aw lay. Lii lu mat a xam la. Am na ay saxaaba yoo xamante ne dañ daan woy Comme ni ñuy jëlee ay way tey di ko jàng di ko jaamoo Yàlla. Saaba yi kenn gënu leen a nekk kilifa ci diine, bal kuy kilifa ci diine ñoo la féete kaw, ñoo la gën, ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la gën a jege borom bi tabaraka wa taala, ñoo la gën a xam diine yonent bi, ñoo la gën a dégg am njàngaleem. Saaba yooyu am na ci seen biir ñoo xam ne dañ daan way di bind ay xasida. Xasida yooyu kan ci saaba yi moo mas a wax ne sama xasida gii ku ko jàng da nga am nangam ak nangam ci ay yiw? Kenn mësu koo xalaat ci ñoom. Lu tax? Ndax xam nañ ne loolu Yàlla ak yonent bi joxe wuñ ci aw lay, saxul ci diine. Ñuy jàng xasida yooyu di ko jaamoo Yàlla. Xasida yooyu la ca ne ci ay wax, bu dee wax ju jub la yoo xamante ne day woote ngir ñu topp li Yàlla wax ak li yonent bi wax, bu boobaa nañ topp la Yàlla wax ak li yonent bi wax te xasida yooyu andi ko. Waaye amaa di ko jàng di ko barkeeloo wala di ko jàng ngir jëmmi njàng mi danga ciy am tuyaaba, loolu Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci aw lay, te saaba yi xamuñu woon loolu, te ñoo dàqoon a way, ñoo gënoon a baax, ñoo gënoon a bëgg aw yiw. Seeni ndongo ñëw seen gannaaw musuñoo xalaat jël xasiday saaba yi di ko jàng di ko jaamoo Yàlla ngir mu jegeel leen seen boroom jëmmi njàng ma. Waaye dañ daan xool la ca ne ci ay wax yu jub ñu dem di ko jëfee te mu dëppook alquran ak sunna. Ñu xam ne kon wax jooja day jàngale li yonent bi doon jàngale ak li Yàlla jàngale ci li Yàlla wax ci alquranul karim. Kon nii la ab jullit war a jëflanteeg téere buñ mën a taalif mu jëm ci wàllu xam-xam. Leneen luñ la ca wax lu bokkul ak lii, xamal ne Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam joxe wuñ ca aw lay. Kon lii lu mat a xam la. Ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Kon tomb bu njëkk boobu te mooy ay góor ak jigéen dajaloo di jàng ab téere buñ leen taalifal di ko jaamoo Yàlla. Lan mooy àtte bi? Kon àtte bi xamees na ko, mooy loolu bidaa la. Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal. Saaba yi daawuñu jël jenn wax di ko jaamoo Yàlla ca njàng mañ koy jàng lu dul alquran ak adkaar yi. Jeneen wax jum mën a doon dañuy jàng wax ja xool la ca ne ci ay ndigal ñu jëfe bu dee dëppoon ak alquran ak sunna, wala ñu xool la ca ne ci ay tere ñu won ko gannaaw bu dee la ca ne ci ay tere dafa sax ci téere bi Yàlla bi, sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax saaba yi la ca ne ci ay ndigal dañ koy jël jëfe, la ca ne ci ay tere ñu daal di koy bàyyi. Noonu lañ daan jëfee waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te it noonu lañ ko daan jàngee. Waxam joo xam ne nag dañuy wax ji nañ wax baat yii, dañuy wax baat ya comme na ko leen ko yonent bi jàngale, te mooy azkaar yi ñu waxoon ne dees koy jaamoo Yàlla ci jëmmi baat ya, ci jëmmi njàng ma. Kon nii la saaba yi daan jaamoo Yàlla ci buntu bi. Kon ku wuuteeg ñoom ci loolu rek, bu boobaa fent nga aw yoon woo xam ne Yàlla ak yonent bi joxe wuñ ca ndigal. Kon lii mooy àtte bi. Amma su fekkente ne ay góor ak jigéen ñoo booloo nag di jàng yooyee, bu boobaa boole nañ ña ngay def jëf joo xamante ne Yàlla ak yonent joxe wuñ ca ndigal, bidaa la. Waaye ña ngi ko booleeku mooy Yàlla, mooy lan? Mooy jaxasoo diggante góor ak jigéen ci loo xamante ne du darura, maanaam loo xamante ne du sañ bañ, du sañ ta bañ, maanaam mën nañ koo bañ a def. Jaxasoo diggante góor ak jigéen dafa xaraam, lu dul loo xamante ne nit ki lottu na ci, maanaam mooy wattandiku ko, moytandiku ko, comme booy wër kaaba ga ak léeg-léeg aw yoon woo xamante ne nit ña daje nañ fa mu xat, kenn amul foo jaar. Jaxasoo goo xamante ne lu mënta ñàkk la, lu nit ki mënta wattandiku la. Loola bu boobaa dañ naan ad-darura tubixul mahdura, lu mënta ñàkk day tax lu ñu tere woon léegi kenn dootu ko tereeti ngir la mënta ñàkk, ca kem ba nga xamante ne nag moom la ko sharia di wutal. Loolu tey taxuñoo jóg. Waaye lu mën a xew luy wane ne diggante góor ak jigéen seenu jaxasoo dafa xaraam, lu dul loo xamante ne lu mënta ñàkk, mooy xadiisu Abu Usayd al Ansaari radiyallahu taala anhu. Nee na benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam da doon génn ci jàkka ji, gis góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo ci yoon wi di ñibbi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa di wax jigéen ñi ne leen istaxirna, waay waay dellu leen gannaaw, maanaam may leen góor ñi espace, bu leen jaxasoog ñoom. Fa innahu laysa lakunna an taxquqna at-tariq.
Yellul ci yéen ngeen di dox ci digg yoon wi ànd ak góor ñi ngeen jaxasoo. Alaykunna bi xaafaati tariq. Waaye li leen war mooy bu góor ñi di dox jaar nee, ngeen dox jëm côté bële. Nga xam ne da ngeen di dox ci côté yoon wi, ci booru yoon wi, bàyyi góor ñi ñoom ñu dox ci digg yoon wi, kenn bañ a jaxasoo ak sa moroom. Góor du jaxasoo ak jigéen, jigéen du jaxasoo ak góor. Abu Usayd mii doon nettali xadis bi nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee loolu jigéeni saaba yi, ci seenu xir ci topp sunna, ci seenu xir ci topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci seenu xir ci jëfe ndigal, nee na kenn ci ñoom bu daan dox ci yoon wi day tafu ci miir bi ba yéreem yi di lonku ci miir bi wala ca sàkket wa, bu dee sàkket la. Kon loolu mooy wane ni kon daganul jigéen ak góor ñuy jaxasoo ci lu dul loo xamante ne lu mënta ñàkk la. Kon jaxasoo googu ñu jaxasoo di jàng loolee di ko jaamoo Yàlla te Yàlla ak yonent bi joxewuñ ca ndigal, boole nañ ñaari mbir, boole nañ def bidaa, waaye boole nañ kook ak mooy Yàlla, te mooy jaxasoo diggante góor ak jigéen te Yàlla joxewu ca ndigal, bal yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo tere. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma tomb bi nga xamante ne moo ci topp te mooy mbokk mi wax gi mu wax ne ñi nga xamante ne dañ leen di taalifalub téere ne leen dee leen jàng téere bi di ko jaamoo Yàlla te xam nañ àtte bi mu Yàlla ak yonent bi joxe wuñ ci ndigal, mu ne dafa am ku leen wax ne leen loolu bu ko Yàlla lànkee day yàqu, maanaam Yàlla ci sunu lay waxal. Loolu day tudd nañu selluk sunu boroom subhaanahu wa taala ci jépp wax joo xamante ne dañ koo teg ci àqam te naka sudul noona la. Yàlla subhaanahu wa taala ak dayo bi mu am, Yàlla ak màggaayam, mu bind ñépp, bind lépp loo xamante ne mbindeef la, nga xamante ne mooy manipuler asamaan ak suuf ak la ne ca diggante ba ak la ne ca seen biir. Yàlla mi nga xamante ne dara wumpu ko, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Borom bi tabaraka wa taala mi nga xamante ne xobu garab sax bu daggee ca ndey ja wadd ci suuf, yëg na ni xob woowa wadd na, bal yëg na sax ñaata feppi suuf la yëngal ba mu waddee. Yàlla moomu nga xamante ne dafa ŋàññi ña nga xamante ne daawuñu ko jox dayo bi mu yellool moom Yàlla. Wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Yàlla moomu kenn wërta jël baat bu mel nii di ko teg ci àqam. Jël baat boo xam ne naka sudul noona la teg ko ci àqi borom bi tabaraka wa taala, boroom xam-xam yi booloo nañ ne loolu ak kéefër la. Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal ci bépp jullit. Bu fekkente ne ka ko wax dafa xamul, dañ ko war a xamal a teb baat bu rëy boobu mu teg ci àq Yàlla. Bu fekkente ne dafa taawiil, nañ ko xamal ne taawiilam ak lam ca jublu jubul, ndax jëmmi baat boobu atteem ci lislaam lii la, danger bi moo ci nekk. Bu fekkente ne dafa amum lënt, nañ wax ak moom ba dindi lënt moomu ci moom. Bu fekkente ne yooyu yépp dara newul ci moom nag, xam na xàmmee xam ne loolu yellul ci àqi borom bi tabaraka wa taala, mu tay ko wax ko, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Loolu moom danger gënu ko rëy ci diine, day génne nit ci diine. Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal ci bépp jullit. Te gëmuma ni ab jullit ñeme naa toog di wax loolu Yàlla fekk benn mi ngi ànd akum xelam, wala mi ngi xam li muy wax ci àq Yàlla lu mu doon. Loolu gëwma ni ab jullit ñeme na ko. Waaye nag ci sunum réew lu ne danga ko dégg ñu teg ko ci àq Yàlla te dara du yëngu. Yàlla moom ku ci nekk lu la neex wax ko, fowukaay lañ ko def. Comme que sunum réew nit taxaw na ne Yàlla mbindeef la, mbindeef sàngama ko bind, moomu réew lu ne mën nga ko faa dégg. Fan yi nag toppuñu li nga xamante ne mooy xew ak li nit ñi di wax, waaye jàpp nañu ne loolu jombul Nit di ko wax ci sunum réew, ndax lu ne ñi ngi koy wax ci sunum réew ci àq Yàlla ak jalgati diine sunu borom ji subhanahu wa taala. Yàlla ñu ci Yàlla musal, Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala boole defal tawfiq. Allahu aalam.